Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt rek jëm ci suñu mbokk moomu ñuy wax Oustaz Omar Sall. Nga xam ni dafa am benn laaj bu ñu ko laajoon, benn fatwa bu mu doon def ci ndax ku judduwul ci juddub yoon, maanaam doomu njaaloo lañ koy wax, ndax mën na nekk imaam. Macha Allah, mu tontu ca tontu boo xam ne bii mel na na matale na. Man nag, boroom xam-xam bu waxee yem ci li Yàlla suñu boroom wax, wax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, bu ca yemee amatuma sañ-sañu lu dul sami'na wa ata'na. Waaye nag bu fekkee ne leneen da caa dugg loo xam ne lii jàpp naa ne dafa tëdd ci xelum nit, loolaat nag dañuy am sañ-sañu nag ñun tam joxe ca suñu gis-gis. Ndax nag am na yoo xam ne dafay jeexi jaaxa ci xolu jullit, te jullit warut am jeexi jaaxa ci li nga xam ne moo concerné diineem ak dundam. Oustaz Sall nag boroom xam-xam la, waaye dégg naa ko mu laaj, nee na loo xam ne lii kii nga xam ni moom mooy imaam bi nga xam ne mooy naayibu imaam ba, ndax moom wóor na ko moom ndax yoon doomu yoon la. Àgg ba ci ñun ñi sax nee na dañoo rafet njort rek ci suñu judd yi, waaye wala suñu juddin yi, waaye dara leeruñu ci. Foofu nag moom Sall ngaari da nga fee juum, ndax nag doom ji nga xam ni ji dafa juddu te ndeyam sëyul, kooku xam na ni mu juddoo. Waaye ñun ñi nag, alhamdulillahi rabbil alamin, su fekkee ne da ngaa juddu fekk sa ndey sa baay takk ko ci farata ak sunna, nga juddu te sa baay taxawul ni juruma doom ji, indi itamit nag ay preuve am wala mu indi ay seedeem ñu waatoo, su boobaa doomi yoon nga à 100% bu set wecc. Du rafet njort dong, déedéet, rafetuñ ci njort, dañ ci am yaqiin. Yaqiin li ci sa biir xol moo koy dund, loolu nga war a dund. Su fekkee da ngaa judd ci sëy boo xam ne bii xam nañu fuñ ko takkee, xam sa ndey, xam sa baay, yow doomu te sa baay bi nga juddoo newul juruma la, juruma ko, yow doom ju set wecc nga, doom ju set wecc nga. Doomu njaaloo mooy koo xam ne kii baayam takkul ndeyam, takkul ndeyam, wala bi nga xamee ne takk na ndeyam it, bi ndeyam juddoo moom baay bi dafa taxaw ne doom ji juruma ko, indi ay preuve wala mu indi ay seede yu wér. Su boobaa ñu ne ah, kii kat du doomu yoon. Li nga xam ne mooy gêner nit ñi ci doomu njaaloo, xam nga ko, xam naa ko, réew mi xam nañ ko. Kon loolu it lu jaroon na leeralaale la, mooy baatu tuuma bi nga xam ni moo ko topp. Bu demee ba nekk imaam, mu am ñoo xam ne ñi bu ñu toppee ci ginnaawam te xam ko, bu leen sutee àlliwaat seen xol yaa ngay jeexi jaaxa. Loolu mooy problème bi ci doomu njaaloo, loolu rekk ci problème. Ama bu weesoo loolu, dañu wax tam ci sharia ne moom du donn, loolu moom lu leer naññ la. Ama la ca des muy nekk président, nekk leneen ak mën na nekk imam, waaye loolu ci biir di ci ñuul moo ci nekk te ñépp xam nañ ko, loolu ñépp xam nañ ko. Bu ko defee nag, képp koo xam ni kii taxaw nga gis koo xam ni kii dafa judd ci sëy bu wér bu ñu xam, baayam weddiwul juddoom ba, nga taxaw ne ko doo doomu yoon, ah xanaa nag wax dëgg Yàlla dañ laa war a dóor 80 yar yi, dañ la war a dóor 80 yar yi. Wallazina yarmuuna al muhsanaati summa lam yatuubu summa lam yaatu bi arbaati shuhada fajliduhum samanina jaldatan. Loolu la suñu borom wax. Nee na ña nga xam dañoo tuumaal jigéen ju sangewu te indiw ñu ñeenti seede, nee na dañ leen a war a dóor 80 yar. Kon ñun ñii nga xam ne dañoo judd ci buum, ñu xam suñu ndey yi, xam suñu baay yi, xam fi suñu ndey yi sëyee, dëgg Yàlla nag amuñu xel ñaar ci suñu judd bu rafet, amuñ ci xel ñaar ak ñeneen ak ñeneen. Ñeneen tamit xam nañ seen bopp. Nga ni Jigéen joo xam ni ji, ñaata jigéen ñoo fi njaaloo, maanaam dem mooy seen jëkkër? Dama ne ña nga xam ne dañoo mooy seen jëkkër, dem def ko ba pare dellu si ne xiim, Yàlla rekk xam. Ñooñu ñoo tolloo daraja ak ñi nga xam ne ñii xamaluñ leen dara. Ah, xamaluñ kooku daraat di, ndax Yàlla rekk ko xam. Te ñun nag Sàll, umirna an naxkuma bi zawahir, wallahu yatawalla al batin. Ñun liñ ñu sant mooy ñuy atte li nga xam ne moom la ñuy gis mu zahir, ne feng ne fang, la ca des ñu bàyyi koog Yàlla. Kon ci shariatul muhammadiya, li ñu xam mooy ku judd ci sëy, ñu xam sa ndey, xam sa baay, xam fa nga juddoo, xam fa ñu takki sëy ba, doom ju set wecc nga. Ku ci judduwul, doomi njaaloo nga. Nga ne jigéen dong moo mën a waat ne maa jur diwa jur doom ji? Déedéet. Kon foofu ba tey des def dese nga wàllu xam-xam nag boobu waa scientifique la. Ndax su fekkee ne jigéen dañu ne dafay ovuler 14e jour, moom jigéen ji su fekkee ne li tàmbalee ci 12e, 13e, 14e ba 15e, 16e jaxasoo na fa ak góor ñu bare, mënu la waat ne diw moo jur doom ji, mënu koo waat. Ndax nag loolu ñuy wax fécondation, ñu ne spermatozoïde bi ñëw jàppanteeg ovule bi, xamul ban spermatozoïde ci ñi mu njaalool moom moo fécondé ak ovule am. Kon moom jigéen ji mënu la xam ne diwa jur sama doom, mënu ko xam, c'est pas possible. Su boobaa nag Yàlla rek ko xam. Looloo waral nag Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla xame xamal moom, moo tax mu ni doom jooju doomu njaaloo la, parce que su boobaa kenn mënta waat ne doom ji diwa ko jur, ndax kam xamuñu ban spermatozoïde moo fécondé ovule ba. Loolu moom Sàll jaroon na leeral lool, ñu xamal la ne daal ñi fi juddoo fi ñu war a juddoo, ñooñu kenn amul lu ñuy jiixi jaxa wala ñuy ñaaw njort ci mbir ma, wala ñoom ñu war a rafet njort ci seen mbir. Xanaa kon nag léegi àddina day tukki ci suñu kaw. Kon nag léegi ñun ñëpp dañoo waroon kon bu ñu xëyee suba rek wala ñuy tëdd naan waaw ñun ndax suñu papa ñu jur wala suñu papa suñu yaay ji ndax moom. Mais loolu musiba la, musiba naaru laay la ci Sénégal. Sëriñ Sall, nga dimbali ñu boobu façon moom booy defati fatwa ngay éviter di dugg ci bu mel noonu. Fatwa bi moom mën na leer naññ te ñu bañ a dugg ci détail yoo xam ne yii nag dafay indi lëndëm ci xolu nit ñi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.